Ah mbokk mi, jaaxle jeex na ci wàllum néew kàttan. Ak Royal King Honey da koy saafara daar daar. Bépp gàllankoor boo am ci néegum sëy, moo xam da ngaa foowe sa bopp wala sax mu dab la, stress tax lal bi doo ca yàgg, jëlal Royal King Honey mu roof la kàttan gu tar, da ngay yàgg muy gën a neex. Bu fekkeet mag moo waral nga amee impuissance, nee naa la jël ko rek daa di dellu ci say 18 ans. Dina la musal tim ci maladie cardiovasculaire. Nee naa la lépp ñoo ngi ko defaree ci lem ak gàncax, amul benn effet secondaire. Jokkool ak ñoom ci numéro yii: 78 922 00 00. Foo mën di nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñu wan la nan la ak naka la. Kon nag ñàkk koo jëfandikoo daal wóoru. Royal King Honey mooy buuru garab yi.
Naar ak Clara. Ok, comme ñëwagul, ñu bañ a traité cas boobu. Daba Seye, dégg naa moo tëggoon réception, nu mu tudd, Anytime Zeyna bi. Daba Seye, Daba Seye, yëg ngeen li ko dal. Ah, dégg naa moo daa takk jabar, te moom loo ko laaj ma ne non, sama jabar dal na ma, su ma ñëwee vacances daf may dóoral kaam. Ma ni waaw, doy na waar de. Xanaa Pape Cheikh Diallo mi jógewul Makka. Aziz Ndiaye da ngeen xam ci moom. Ah, coow li bëri na de, waaye Miss Ndiaye rafet wala keneen ki ngeen faral, xaw ma turam nii samay may xaalis. Ah non, moi je joue pas, ah moi je joue pas, ah. Ah, ay Sénégal di topp. Non, ñun Miss dañuy topp, ñun ñu ngi ci Miss, mais ñi nag buzz nañu. Ah, lu toll ni anniversaire Jolof Band ñuy waxtaane ñii. Dégg naa Bas tukkeeti na. Bas de saa yu demee usu wax ay bal jàpp paa yi, noggatu leen, noggatu leen, noggatu leen, tas na assemblée ba. Sonko yaa bari doole, Sonko yaa bari doole, Sonko yaa bari doole. Ma dem mu yëgoon bu ko ñëpp di wax. Oh, tàccu leen directeur général du Grand Théâtre, moo nommé Viviane ambassadrice du Grand Théâtre. Mais Sonko bëri doole, da nga bëgg ma waxaat ko. Yéen nag bu ngeen maye. Sonko moo bari doole ci kaw, Sonko mayewuñu dara, Sonko moo bari doole, mayewuñu dara, Sonko. Heure bi daan na fekk ministre yi toog di battre, heure bi daan na fekk ñu naan sous le patronage de son excellence président. Qui vous a demandé? Maintenant, on va arrêter ce show. J'appelle Adjaratou Soda Bousso sur scène, mu ñëw fekk si ma, parce que ku ne xam na digganteem ak Viviane Chidid. Adjaratou Soda Bousso tout de suite sur scène, ngeen tàcc ko bu baax. Tàccu leen ko waaye tamit bu leen seer, bu leen seer affaire yi. Jëlee jëlee. Maa ngi delloo Cheikh.
Ana Moustapha?
Laajte na la.
Ana Jàkka Aïcha?
Laajte na la.
Mbaa sëlmu nga ci Samsam gi?
Tooy na ci xet.
Tooy.
Dama tooy xet.
Xam nga man damay bëgg nga am lu baax.
Te fépp laa diw.
Damay faral di wax sénégalais yi dañ ma yéex a bàyyi xel. Waaye ni dem rek. Ki la gën ci réew mi, gën laa baax. Man sa mag ji gisuma ko. Te dama la jege ba bu ma waxee rek ñu defe ne dama la jege moo tax. Mais vous allez voir un grand monsieur, un grand cœur, un homme doux, un homme spécial. Il est plutôt, c'est qui? Le petit frère de Soda Bousso.
Yow Baye Cheikh, kenn nga ci man mi, sama doom bi, sama xol laa la def, waxal kenn. Parce que man sama bopp rek laay topp. Man je m'aime. Donc li Soda Bousso wax juumul de, wax na li nekk ci man. Kontaan naa jóg Soda Bousso.
Déedéet, moom dama koy woo, maa ko njëkk a may. Luñ defoon fii ne laa mën lay jàppal sa loxo bi. Loolu duñ ko bàyyi, dañuy bàyyi bi passé. Da nga demoon ci Mohamed. Na la bàyyi nga am 40 jours. Après on va chicoter. Le verbe chicoter.
On va chicoter. Allez, kan moo war a ñëw tey?
waa Waa bàyyi ki war a ñëw nag. Jar naa tàccu. Ko Youssou Ndour nag jàngaloon mu ne ci gannaawam. Jàngal ko li mu jàngal, mu tari, muy xale bu baax. Ki war a ñëw, fi mu jaar bari na de. Super Étoile la màgge. 24 ans de carrière, c'est pas 24 jours. Une femme battante qui peut travailler sans relâche, sans répit. La guerrière, la valeur sûre, c'est nag l'héritier de Serigne.
Attendez, laissez-moi parler. Ki bëgg a ñëw, la femme battante, ki nga xam ne fu mu mujjee jiw leen.
Borom réew mi.
Lu mu jox taxalam, lu mu jox mayonnaise, lu mu jox ah bàyyi seet sama doom du fu mu tëjee. Defe naa nag sa koo xam ne ma sëriñ si ji maa ma ko fal pati am bu fital ci réew mi. Dama def saa ba ngoone fii ay sa taal ko di sàmba Fatma mu xoro jàpp joo juróomi li ngeen saa xewle seen bàyyi ma sëriñ seen càmm saa xewle seen ma bay jibi ko ca ma njaxal ndaw ko di ko ma yona jigéenu mën xàcc ndaw daara njaay pan santan lam toora borom ñaari jàkka yi.
Waaw, tàccu leen loolu. Kon moom dañ ko gis mu xees di daawale ko tubaab, ndeke fii la dëkk.
Philippe Mati Gueye ko jàpp Philippe Baye dëgg la ñu bànne, waaye Mati Gueye bi ko jur moo dëkk Gomis. Bi mu màggee nag bref baax yaay baax ndey fexe ba jaar ci un bon chemin. Elle a travaillé pendant des années jusqu'à aujourd'hui. C'est 24 ans de carrière, c'est pas 24 jours. Une femme qui travaille sans relâche et sans répit, c'est l'héritier de Monsieur Gueye.
Tey live la woote moom Viviane, mën na live wala mënul live?
Déedéet, doo ci sori, nga jógee mag sama nga ngi taxaw bàyyi ba ma convertir yonent bi mayu la loolu. Man mi maa la koy waxal ki nga jàppale boobu ba tey bàyyi woo sa mag bi tey moo gën a tane fan la bëgg a génnee robe su gàtt.
Robe Su tuuti.
su gàtt. Bàyyi ko tey dafa pees. Man magam ji tey dama soit ndeyam ji dafa soit. Est-ce que je suis belle?
Ah, tu es trop belle.
C'est sûr.
Tu es trop belle, tu es trop belle. Tu es trop belle, tu es trop belle.
C'est sûr.
Tu es trop belle.
C'est Yaay Design.
Ayaye fa jaar.
Qui a design?
C'est très joli.
C'est très joli bàyyi.
Kii ñëw.
Waaw.
Moom mën na way.
Youssou Ndour moom laa doon aw doy na. Youssou may vocaliste am doy na. Youssou moom laa àndal 2 at pendant ay années doy na. Youssou fa la ma Yàlla dogale ma sëy ci seen ak doy na. Youssou ka may teg Bercy ma def xàcc tàngoor moo ko fi indi. Ki bëgg a ñëw taloo gàtt taloo dàll bu def nii moo ko fi indi.
Talon bu coppe.
Kii indi taloo dàll bu pointu moo ko fi indi, waaye moom la war a ñëw day picoté kooku doo dund.
Wala boog tàccu leen ay tamit Soxna Moussa. Dafa am beneen géwél bu ne ci ginnaaw.
Mais daf koy wax.
Man dama bëgg géwél boobu ñëw ñu def lépp. Bu ko defee Viviane day tàmbali spectacle bi non stop ba keroog ñuy jeexal. Alaaji Sall bi nga jaay.
Birame Sène Ndiaye Cambérène, un peu de bruit sur votre grand frère na saf waay.
Alaaji Sall bi nga.
Baye Alaaji Baye Cheikh.
Alaaji Sall bi nga jaay.
Xam nga kii tey fan la ñibbi? Afghanistan. Moytu leen boo demee rek la soxla ay bopp.
Sama xeetu ndel xajul ci public bu Viviane.
Non, tey moom da nga ñibbi Afghanistan rek.
Je te jure.
Mais di leen nuyu bu baax, di kontaan. Soo demaa ngi nii jërëm ci biir di kontaan bu baax ci Grand Théâtre. Tey ñu ñëw fii ci bis bii nga xam ni des 24 ans de Chidi Viviane Chidid, mu doon bis boo xam ni démb ak tey. Soo tey daal dama ni dañuy dem wax tuuti bëggal nag ñi nga xam ne mooy fan si Viviane Chidid yi. Ku bëgg Viviane na nga yuuxu ba sa baat soli ca kaw a kaw a kaw a kaw, ñu sargal la diva, l'artiste international, ki nga xam ne moo taxaw ci ginnaaw Youssou Ndour ba Youssou woo ko ni ko Viviane ber naa la, demal nga ber sa daara. Kooku mooy Viviane Chidid. Soda bàyyi lu mu gën a guddi rek suñu yaram di gën a tàng xam nga.
Waa ana waa Team Endo, waa kër Endo, ana waa kër Vivi?
Ana waa kër Vivi, seen loxo ca kaw ma xool waay. Waaw waaw.
Man de wuyu leen ma wax ko xale bi nekkatu ma la ko. Waaw, sama xol yaa ci ne
Waaw.
Sama xarit mu ñëw def déclaration balaa Viviane Chidid di àggale guddi gi tey 24 ans yu Jolof Band. Omaro mu Cheikh Béthio mu Wally Seck, Omaro mu Viviane.
Jërëjëf, jërëjëf Baye, maa ngi lay ziare sama mag bi, maa ngi lay bëggee. Yàlla nga am jàmm. Yow référence nga, kuy guitare nga, mag ñee la jàngal, waaye yàlla nga doon ñu bàyyi seen xale yi ci yow la ñuy rootee. Di nga dund, di nga wér, di nga barkeel te di nga fekkee. Yàlla sa jàmm yàgg. Sama jaara bu la téeméer mag la mën a amee ndax Alaaji Baye, Maam Jaara jàmbaar la, liggéeykat la, borom jom la, ku fonk boppam la, ku bëgg boppam la, ku gëm boppam la, waaye ku nangoo liggéey. Lii mu am du chance, lii mérite la, ndax yaakaar naa ne fi jamono toll nag dëkk benn bi sax yombatul, waxatuma rek ñaar. Bu ko defee mu réussir nii mu réussir jomam la, waaye pas-pasam la ak yéenam ak nangu la liggéeyam. Bàyyi affaire bi amul secret, seul le travail paye. Bëgg ci yi borom tax am ci gel yi seen te garab yi kenn nag ku wàcc garab ci moom lay jaar. Dama ne la ko topp ak lañ la boole ak la ko boole dara du benn. Bàyyi seet ku ne sa jamono yóbbu ku ne ba mën a toog sa ñàkk jamono fi bàyyi. Soxna Jaara am na ndam, ma bëgg sax bi képp ku fi nekk nga tàccu ko Viviane Mame Diarra, tàccu leen ko Viviane Mame Diarra bu baax a baax. Yàlla dina ko yokk, dina ko suturaal, dina ko barkeel ci barke Borom Tuuba. Alaaji Baay, doxalal.
Tàccu leen Omaro yéen tamit. Merci Omaro. Fu Wally Seck toll, mu ngi ci yoon bi, mu ngi yegg. Kontaan naa Omaro. Viviane Chidid mooy seen yaay. Man Viviane mooy seen yaay. Wax leen Viviane Chidid, wax leen ko ci kaw lay dégg. Man mooy seen yaay, ñoom sax mooy seen yaay, ñoom Viviane Chidid mooy seen yaay, mooy seen yaay.
Ah mbokk mi, jaaxle jeex na ci wàllum néew kàttan. Ak Royal King Honey da koy saafara daar daar. Bépp gàllankoor boo am ci néegum sëy, moo xam da ngaa foowe sa bopp wala sax mu dab la, stress tax lal bi doo ca yàgg, jëlal Royal King Honey mu roof la kàttan gu tar, da ngay yàgg muy gën a neex. Bu fekkeet mag moo waral nga amee impuissance, nee naa la jël ko rek daal di dellu ci say 18 ans. Dina la musal tim ci maladie cardiovasculaire. Nee naa la lépp ñoo ngi ko defaree ci lem ak gàncax, amul benn effet secondaire. Jokkool ak ñoom ci numéro yii: 78 922 00 00. Foo mën di nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñu wan la nan la ak naka la. Kon nag ñàkk koo jëfandikoo daal wóoru. Royal King Honey mooy buuru garab yi.